Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Li ne ci li ko wër yëpp dafa bëri ak ñoom daan leen. Ñun loolu la ñuy xalaat, foofu la ñuy xalaat xale yi. Mais tey jii koo xam danaa la jox ma saalum saalum, ah, jox ma nangam nangam, jox ma zos, jox ma lii.
Naaru sokaas.
Ah waaw, mais tey jii ñu xool xale yi nga xam ne ñoom ñi dañoo tolloo, ces lutteurs se valent, yaa ngi rek, ñu boole leen ñuy bëri ci seen biir, loolu moo dàq. Mais yow daan mag ñëpp, xale yi mënoo leen a daan. Amul sens. Ñun li ñu bëgg mooy bu ñu ñëwee kenn ku nekk wane li ne ci yow. Que ngay gagné wala ngay perte, mais tamit ngay wane li ne ci yow.
Est-ce que du Ama li
Di nga diggante Talfa ak Jaasi Pël.
Waaw.
Ka combat Iba Mar boobu.
Ak metti woon.
Loolu kenn dootu ko fàtte.
Déedéet.
Ah, mais comme combat Pokola ak xale bi mu mujj a Liss Ndiago.
Ak Liss Ndiago. Waaw.
Doo ko fàtte.
Mais yooyu combat amateur yi
Te leneen.
Mais Franc ak kii mën naa mel noonu, Franc Ama Baldé war na mën a mel noonu.
Xam nga man foofu Lamine li ma la fa mën a wax.
Nangu naa. Yaa ngi dégg, parce que Ama moom moo bëgg. Mais tey su Ama bëggul woon, moom tamit mën na viser feneen. Mais Ama dafay def comme Modou Lo. Egsi naa foo xam ne ñii mën naa bëri, ñoom samay morom lañu.
Dëgg la.
Mais tey jii Eumeu Sène yore kii ci ginnaawam.
Doudou Sané.
Doudou Sané ak ñeneen ñoo xam ne dafa war a créer yeneen Eumeu Sène ci biir. Su demee la ñu war a bëree, su ko bëree, parce que kii bu nekkee champion classe tey jii, ñooñu ñëpp day war a bëree ñoom. Mais bu Ama toogee bëgg wala par exemple Boy Niang bëgg na kii Reug Reug, loolu lan laa ciy wax lu dul bi soyez les bienvenus.
Non, li ma bëgg xam mooy ndax combat la yow, selon yow ndax.
Combat la kay.
Ok père, loo ci wax yow nga ne?
Man li ma ciy wax, man mbër bu ma la yóbboo ba ca kaw, foo joxoñ fa laa jëm.
Mais loolu la.
Aw ma choix. Ama Baldé dafa war a am xaalis ci làmb.
Oui.
Ama Baldé li mu def ci carrière am mënatul defaat lu gën a garaaw loolu. Dafa anticiper carrière am. Maanaam lu mu waroon a def ci 2 ans, lu si ci 5 ans mu def ko ci 2 ans. Ku mel noonu nag egsi fii mu yegsi daan ñoo xam ni ba léegi ñi ngi yaakaar ni dañoo war a nekk roi des arènes. Ah, ku mel noonu nag su taxawee ni diw laa bëgg, waroo fa taxaw di ko wutal yoon.
Et puis moment yi nga waroon am xaalis bëri woo ko.
Waaw, na am xaalis.
5 ans.
Te Ama amul ku mu mënul daan ci làmb ji. Kon su taxawee joxoñ fu mu joxoñ rek, man su ma ko yoree dama naan ko acc.
Franc ne li mu indi keroog mun ko daan de.
Loolu waxi mbër la.
Babacar.
Waaw, man je dis que ni su ma doon joxee carte blanche, damay jox carte blanche à Ama mu bëree ak kii, parce que lu tax Ama moo gën a néewle adversaire ci Ci làmb ji.
làmb ji. Dëgg la, dëgg la di.
Xam nga, parce que du bëreeg waa Pikine. Ñii du bëreeg ñu xam ne ay mbokkam lañu.
Waa Guédiawaye. Waa kii ji waay.
Comprendre, voilà. Donc lu ko desee mooy que côté jàmm gën, côté Parcelle.
Caaroy.
Waaw, ak Caaroy. Donc et puis dafa enregistré ci carrière am des moments difficiles yoo xam ne dafa toog bëreewu ko.
Dëgg la.
Donc loolu raison la pour mu xam ni actuellement, parce que ñoom ñëpp tey ñu fi toll nii, d'ici 3 ans dañuy commencé dem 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 may chance.
Absolument.
Voilà, dem may chance. Te moom ñoom dañu comprendre maintenant, les lutteurs, ils ont compris que ni lu Modou Lo doon wax, mbër da ngay pare, doo préparer. Xam nga da ngay tey pourquoi ñoom ñuy nekk ci ay deux contrats wala trois contrats? C'est parce que xam nañ ni régularité bi ci entraînement bi, régularité bi ci géew bi dafa am un plus bu mu lay yokk.
Dëgg la.
Donc Ama nag, sachant que ni mu ngi ci une bonne préparation, mu ngi ci bonne pente bu baax.
Warul toog.
Warul toog.
Warul toog.
Te Franc aussi, Pourquoi muy for muy tëgg ci porte VIP yi? Un, Modou Lo may na ko parce que Modou Lo, c'est-à-dire au niveau des VIP, c'est l'incontestable roi. Xam nga, def na ay preuve am. Maintenant ñooñu mu Modou Lo bëreel day nekk chance su Franc. Ñu bëre ba pare, Franc nag aussi def un palmarès extraordinaire.
Dëgg la.
Donc moom dafa arrivé fu nga xam ni vraiment tey war na nag confirmer sa place au niveau des VIP. Te combat yu mel ni mook Ama ñoo koy may, wala combat yu mel ni ay ñoom Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène tamit logique boobu dafay am quoi si mbër yi. Mbër yi dañuy maye chance à un certain âge, dañuy maye chance. Xam nga, peut-être am na ay des écarts de langage yu xam ni taxul. Mais je pense que ni comme préoccupation bu Père Bourkhane wax, moom moo nekk ci boppu Eumeu Sène ba nga xam ni moom bëgg na ñu mu boot vraiment am de grands combats, mu xàllal leen yoon que moom muy continuer di percer ci yenn espoir yi. Donc c'est un combat bu nga xam ne daal moom tamit su amee, dinañ gis ni presque ñoom ñaar ñoo bokk ay dispositions techniques. Waaw, façon bu ñuy bëree. Waaw, dañuy bëre en mouvement. Waaw, te ñaari mbër yu ñeme lañu.
Dëgg la.
Xam nga. Bon, foofu la ñuy yem quoi.
Foofu nga yem sax, dafa garaaw de, Babacar, dafa garaaw.
Non Lamine, man loolu bëgg naa sànni tuuti rek quoi. Parce que foofu man Ama Baldé laay félicité quoi. Wax dëgg Yàlla, Ama wane na ni Ama jàmbaar la. Ama guerrier la, te Ama fekk na lu naroon dee mu sauvé ko. Parce que tey bu ñu wax ci dëgg, tey monde làmb, d'après li Franc waxee, ñoom dañu bëgg rey Franc quoi. Comprendre nga? Parce que voilà, booy bi dafa réew, dafa ñu dafa nii, bëgg ko écarter complètement ci làmb. C'est pas normal. Tey Ama dafa wane jikko jàmbaar, jikko der. C'est-à-dire dëkkante bu njëkk loolu moo ci neex. Mag bi, xale bi da koy wax lu ko naqari, mu jël ko. Tey Balla Gaye lu mu Tey Balla Gaye lu mu waxul Tyson amul.
Corriger ko.
Mais pourquoi ñëpp bëgg manko rek? Non, booy bi dafa nii, dafa nii, kenn du ko jël, bëgg ko diaboliser, teg ko benn côté boo xam c'est pas normal. Ama ñëw dindi loolu lépp. Tey Ama dafa indiwaat Franc ci làmb.
Da ko valoriser.
Da ko valoriser waat ci làmb. Parce que tey loolu mooy yoon, ñoom ñoo joxante xaalis. Mais pourquoi ku nekk bëgg ci bëgg ko boy côté? Franc champion la. Dafay def ay mbir nit nag, ku nekk nag ak ni nga mel. Tey ku nekk ñu fi mujj, ku nekk sa kër ngay ñibbi. Mais am na loo xam ne Yàlla moo ko def ci. Peut-être Franc am na tàngoor ak affaire, mais champion la, dafa lu mu fi def. Franc bu ko neexee mu wax mbër lii, te sponsor bi du fekk lu sedd guy moom mu fay dugg. Day fekk lu tàng jër mu dugg ci. Tey Eumeu Sène wala ak am Franc wala ak Eumeu Sène ak keneen waxante lu tàng mu neex saf, mais loolu mooy neex amateur, loolu mooy neex sponsor yi. Mais bëgg a jël benn mbër rek classe bi, non, dafa réew, dafa xam ne dafa non, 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 sport du noonu.
Non, loolu man
Làmb moom du affaire communication. Am na ku ma ko mus a wax. Ci lu ci mbër mi ma yor. Ma ne ko laaju ma ko nu muy waxee, nu muy daane laa ko laaj.
Eh waay sam.
Man nag li ma la mën a wax.
Waaw.
Mooy Franc, Serigne Ndiaye, ay Rëg-Rëg, ay Doudou Sané, ñooñu ñëpp dinañ mujj a bëri ci seen.
Zambala.
Si.
Zambala.
Dinañ bëri, waaw.
Rawante bi nii, départ bi rek, ku ne nag di xëccu.
Et puis ñoom ñëpp dañu am grand ñoom ñëpp dañu am pression.
Ku nekk di
Parce que par exemple soo xoolee, par exemple damay jël benn localité bu mel ni Guédiawaye. Kii nu mu tuddati, borom dóor yu metti waay.
Géejawaay.
Waaw, Guédiawaye.
Kan lañ fi door?
Jackson.
Non, kii deux.
Lac de Guiers.
Déedéet, keneen kii waay, booy bi. En fait ñu ngi am pression wu xoolal keroog ci journée bi passé bu laal kan doon bëreel sax.
Gàkku 2.
Gàkku 2.
Gàkku, waaw.
Gàkku 2.
Waaw.
Ñoom Ndigal.
Ndigal. Ci la bëre ak armée.
Ñoom caatu.
Daouda Fall.
Daouda Fall.
Waaw.
Xam nga ñu ngi def pression ci Grand yi ñoom.
Grand yi. Ñaabu ndaw.
Ñoom kii ñu ngi def pression ci Youssou Ndour. Ñu ngi def pression ci l'autre là.
Fils de Balla.
Fils de Balla. Ñu ngi def pression ci Kii dóor, nu mu tuddati?
Guy gi. Yow Jackson.
Déedéet, pas Jackson. Keroog moo àndoon, mu ngi àndoon nag.
Fa la ne Géejawaay.
Géejawaay nag mu ngi àndoon nag keroog guy gi di ñëw si kii ci làmb ji.
Kuy dóore Géejawaay?
Alioune Seye 2.
Alioune Seye.
Seye 2.
Alioune Seye 2.
Borom kaaw yi, waaw.
Donc gis nga cette génération yi léegi ñooy defante pression.
Samba Thiam wax na ko bu yàgg, waaw.
Moo tax gis nga ku ci dof doflu, xam nga, c'est-à-dire gérer woo Voilà, gars yi dañ la fiy bàyyi.
bàyyi la fi.
Wala say nawle si say suivant.
Say naataango, waaw.
Ñooy tëb ñooy tëb sa kaw.
Te nag mbër muy jóg tamit.
Waaw.
Sa xel, sa xol li ci ne. Bëri 50 millions, 60 millions. Dem bokk ci pool yi.
C'est ça. Te
Yaa may dégg, man bu ñu ma waxee Franc, dama naan leen mi il est dans son rôle.
Oui.
Ci li mu nekk moom rôle am la. Parce que Franc toll na ni ñëpp mi ngi def ay.
Et puis dugg sax ci ay
War na mën a dem ci coup bi, dem am ay mos nag. Ci 80 millions yeeg 100 millions yi.
Loolu moom moo tax man souvent du ma ci bëgg sax di wax.
Kooku butigu mbagg boo xar xol bi.
Waaw.
Manga seen ci nekk.
Kon nag ci promoteur yi wax combat boobu.
Non, promoteur yi am nañu fu mu nekk nii.
Non, nañu wax ci Franc laa wax. Man waxuma ci combat boobu.
seen marchandise.
Non, combat boobu laa wax.
Man ci Franc laa wax.
Combat ba.
Waaw, ci Franc laa wax.
Kuñ koy jox?
Ah, ñëpp.
Ama Baldé
Ama Baldé.
Ama Baldé rek newu fi.
Keneen ko fi nekk.
Ñeneen ñaa ngi fi.
Reug
Am na sax mbër moo xamante ni ci semaine bii di ñëw danañ ko tudd Franc te VIP la.
Gris Bordeaux.
Waxuma la waxi Gris Bordeaux de, da ngay tey, bul ma wax loolu ma warul a wax.
Kan la?
Ah, mi ngi ñëw.
Di nga ko wax nag.
Di nga ko yëg. Te VIP la.
Xanaa Eumeu Sène la.
Mani.
Non.
Man foofu laa yem. Yow yaa fi nekk di tudd ay turu jàmbur.
Ama Baldé daal def na champion.
Reug Reug VIP la.
Guerre la.
Mais Reug Reug VIP la.
Waaw, Reug Reug VIP la kay, international.
Aja, kon jeex na, demal ci Ibou Laye, samedi moo sës. Samedi Ibou Laye la.
Waaw.
Dañu wañu war a wax ci loolu parce que nag combat bi mu tëgg.
Fa la ñuy jeexale, mais Modou Lo, Siteu ñëw na tey, yàlla men bi noo gisee?
Xam nga Siteu, wax naa la fii, waxati la si. Siteu mbër la moo xam ni ba mu ñëwee ci làmb ba léegi day yokk ci
Waaw, yokk na.
Yokk ci kàttan. Heure bu ñëwee yor melokaan bu bokkul ak bi mu yoroon ci combat bee. Kon mbër muy avancé di ñëw la.
Noo gisee?
Il est capable de tout faire. Man maa la wax lii.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.